Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Maa ngi am yéene pour def waxtaan bu gàtt rek si society bi, li nga xam ne mooy tilimal society, te li si Islam wax, naka la ko suñ Borom gisee, ak lan la si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu ne ñaari mbir daal mooy jëw ak sos. Jëw mooy wax nit loo xam ne bëgguloo pour mu dégg ko ci kanamam, waaye boo ko waxalee loo xam ne du jikkoom, boo ko waxalee loo xam ne defu ko, kon loolu sos lañ koy ooyee ci lislaam. Mu nekk loo xam ne suñ Borom day wax na ci, ndaxte suñ yaay Aïcha radiyallahu anha moom day sosaloon nañ ko, mu metti woon lool, ba Yàlla suñ Borom moo ko setal ci Alquran. Kon loolu cosaan bi foofu lañ koy delloowaat ci li Yàlla wax ci Alquran. Suma Borom daal moom wax na ci Suratul Nuur, ay number 15, mu ne: "Iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi al-azim." Mu ne daal, when you receive it with your tongues and said with your mouths that of which you had no knowledge and thought it was insignificant while it was in the sight of Allah tremendous. Lii daal loolu la suma Borom wax ci Suratul Nuur, mooy chapter 24, aya number 15. Yàlla mu ne li ngay wax ci sa làmmiñ, muy génnee ci sa gémmiñ, nga yaakaar ne Yàlla yëgu ko, te li ngay wax amuloo ci benn knowledge, amuloo ci benn xam-xam. Mu ne lii daal yaa ngi koy oyofal, waaye ci kanam ci sa Borom nekk na loo xam ne lu doy waar la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis, mu ne: "Inna rajula la yatakallamu bi kalimati min saxatillah la yadri ma tablugh, yaxwi biha fi nnaari abada ma bayna alsamaai wal ard." Suma Borom daal mu ne nit, mu ne doomu Aadama mun naa génne benn kàddu ci gémmiñam loo xam ne dina boromam, mooy Yàlla suñ Borom, dina ko ci jéppi te dina ko soril yërmandem, te fi ko Yàlla di mujjee dugal mooy ci safaraam, nga xam ne safara si diggante bi dina nekk diggante asamaan ak suuf. Soo kon nekkut teggin, nekkut ci yar ci jullit nga dal di waxtaanee ci doomu Aadama loo xam ne du dul lu baax. Moom nag nit li nga li nekk ci sa xel, loo xalaat, bu dee ñaawteef la sax, Yàlla du la ci bindal bàkkaar, waaye boo demee ba génne ko ci sa làmmiñ, kon nag def nga lu naxari Borom bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla daal jégal na nit ki li nga xam ne xalaat na ko, waaye loo xalaat bi pare dal di ko wax ci sa gémmiñ, loolu daal Yàlla daal jéppi na ko, jéppi na ko jéppi boo xam ne suñ Borom day mu ne nit bu fekkee ne danga dem ba wax, mu ne: "La xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas." Mu ne nit ki waxi mbuusóor, waxi dégg naa li lañ ma wax ci kii, mu ne loolu daal nit waruta def am waxi secret yoo xam ne dañ koy sosalante. Mu ne loolu nit ki da ngeen di waxtaan ci cabinet, ngeen waxtaan loo xam ne mooy luy joxe sarax, mooy jëf-jëf ju rafet, mooy indi jàmm diggante ñaari nit. Dem na ba su fekkee ne ñaari nit dañ am argument ci seen biir, nga ñëw wax ci kii ne ko day sa morom lii la wax ci yow, te lim wax mooy lu rafet. Nga delluwaat ci keneen ki ne ko kii daal lim wax, lim musa seede ci yow mooy lu rafet. Mu ne kon su boobaa loolu li ci am solo mooy loolu duñ ko categorize as fen, because yaa ngi jagar. Waaye lu dul loolu, nit daal war naa bàyyi xelam ci li nga xam ne Yàq réputation yi nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu leen naxaral jaami Yàlla yi, bu leen leen abuse, bu leen leen uñi seen secret. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne uñi na secret moromi jullitam, mu ne Yàlla dina expose, dina ko daaneel, dina ko toroxal keroog yowmal qiyaama. Soo kon nag mbir bi daal, Yàlla suñ Borom waxte si Alquran mu ne: "Walaw laa is sami'tumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada subhanaka hada buhtaanun azim ya'idukum Allahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum muminin wa yubayyinu Allahu lakum ayatih wallahu alimun hakim." Lii suma Borom wax na ko, mu ne: "And why did you not, when you heard it, say, it's not right for us to speak of this? Glory be to Allah, this is a great lie." Li aaya bi, li sabab bi mooy nit ki soo déggee ñu wax la ci mbiri nit te liñ la wax mënuloo ko seede mu.